Pour parler à un fils terrible qui s'appelle Sandiogou. Parce que son papa est mon talibé. Talla Mbeng, c'est mon talibé. Il venait à Kaolack, il me faisait le massage des pieds, il me donnait mon adia. Sandiogou, c'est moi avec mon grand frère qui lui ont donné son nom.
Waaw, léegi nag man nangu naa nag sama papa nag, comme ca kër ga la bokk. Mënoon na ko faa fekk, mais xam naa ni mën naa bokk ci gone yi mu doon tungam, peut-être di ko jëndal tàngal. Waaye wax dëgg fa Yàlla, di bësi tànkam moom, loolu moom mënta ne. Xam nga nag, mën ngaa ñëw jël sa doomu sëriñ yóbbu ko ci bitig, wala sa rakk sëriñ yóbbu ko ci bitig ba tungoom ko jëndal ko tàngal.
Xam nga lan moo ma jaaxal? Ahmed Khalifa Niass, lan la ko Sa Ndiogou def wala mu wax ko ba mu naan saa sa papa sama taalibe la woon, da daan ñëw di ma bësal samay tànk ak di ma jox àddiya? Xam nga, man ku mën a seetlu laa. Dama remarqué ci plateau ñoom Sa Ndiogou, sujet Ahmed Khalifa Niass su ñëwee, Sa Ndiogou maanaam dafay xaw a modéré ay parolam, maanaam dafay xaw a am réserve ni muy waxee maslaa. Xam nga, maanaam sujet yooyu su ñëwee, bu doon keneen am na neneen nu mu ci doon waxee, mais xam naa da ciy xool rakk ji Sidy Lamine Niasse wala doomam Cheikh Niass, moo tax xam naa muy am tuuti retenue ci sujet Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa Niass nag, wax dëgg Yàlla, yàgg na saaga, te moom ay saaga mag lay saaga. Saaga mag mooy la ngay wax, base bi dina doon dëgg, mais da nga ciy sos, maanaam da nga ciy inventé leneen. Xam nga la wax pour naqaral. Maa ngi fàttaliku defoon na ko kilifa bu kër gi, rappeur. Xam nga Ahmed Khalifa Niass amoon na soxna Yaay Faatu, Yaay Faatu Jaañ. Xam nga Ahmed Khalifa Niass daka barde woon. Léegi nag Yaay Faatu Jaañ dafa demoon ci benn ndaje Yaana Maar, Ahmed Khalifa Niass taal otoom dem jëli ko. Léegi nag affaire boobu daka naqari woon, mu toog ci plateau, mu ni kilifa: "Yow, ah, sa papa ba mu jaaxlee, ah, ci man la ñëw, ma ñaanal ka am lu ma ko jox, ah, ba doom soso, yow nga juddu ci." Lii la ko waxoon, loolu la ko saaga woon. Non, gis nga li mu wax waa TFM barki démb, nee na leen: "Yéen ñëpp ay góor jigéen ngeen." Xam nga Ahmed Khalifa Niass xam na ni 80 ans du la tëj kaso, loolu loi bi loolu la wax. Xam nga Bouba Ndour nag génn na tontu ko. Man du ma cautionné la Ahmed Khalifa Niass wax loolu, maanaam dama koy ñaawlu. Waaye nag Bouba Ndour, loolu da nga ci war a jàng, ndax nëgë di daaw ci koor gi, Badara Gadiaga foofu la toog quartier général di saaga Ousmane Sonko. Bërki démb ngeen ubbil champ maître Moussa Diop muy wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Xam nga, donte nag cautionné wuñu la Ahmed Khalifa Niass, mais nag jàngal ci loolu. Waaw, xam nga maag sama benn copain ñaa di ngeen dégg ma koy wax, ñun dañu faawoon Ahmed Khalifa Niass, moom maître El Hadj Diouf. Non, fu ñuy génne télé, ku ne day woo sa morom ni ko ni ma jàppal jàppal. Maanaam maître El Hadj Diouf ak Ahmed Khalifa Niass ay temps dañu crédible woon, amoon buzz. Mais xam nga léegi ak phénomène internet ak réseaux sociaux yooyu, dañ dem ba nekk maanaam ci bassesse bi. Xam nga àddina nag, wax dëgg Yàlla, dafay dox, te nit ñi maanaam dañuy gën a yeewu, nit ñi dañuy gën a décomplexe yenn yi, maanaam ay mën la diw wala famille bi laa bokk wala ay borom alal laa. Non, nit ñi léegi maanaam dañu démystifier yooyu. Dama xooloon 15e législature bi, jour ouverture bi ñu convoqué député yi ci parking bi foofu, booy influenceurs yi maanaam di def selfie, di ñaawal Amadou Ba, di ko moqué, Amadou milliardaire. Ma jël vidéo bi envoyé ko sama copain bi ñaaw, ma ne ko: "Xoolal rek, àdduna garaaw." Ay jamono borom alal dañ leen daan ragal. Borom alal mënoon na la sax, bu ko neexee mu dugal la kaso, wala ñitam bu nekkee kaso moom mën na ko génne. Xam nga léegi nag ci décomplexe boobu, nit ñi dañuy ndamoo sax lenn yi, maanaam nga naan nit ki sa baay da doon jaay gerte caaf wala sa yaay nangam la woon, di wax affaire pauvreté yooyu. Nit ki léegi am fu mu toll, loolu sax nit ñi ñoo koy waxal seen bopp. Xam nga, moi je vois que nag Ahmed Khalifa Niass à chaque fois dafay bëgg a glorifier wu ci loolu: man maay diw nangam, sa baay. Gisoo li mu waxoon Oustaz Assane, ah, nangam ak nangam. Non, yooyu du dara. Gisoo mu naan Sa Ndiogou sax, yow da nga dédiir sa pap. Xam nga maanaam ni Sa Ndiogou dem nekki murit, xam nga da nga waroon ñëw di ma jox sax àddiya. Xam nga man maa ngi nii, man yoro sama papa du laayeen, sama yaay du laayeen, man maay laayeen. Xam nga maanaam Ahmed Khalifa Niass, ah, bu malaaka wàccoon fii, man yoro, ah, teg safara, teg Ahmed Khalifa Niass, ni ma yow jébbalul ci Ahmed Khalifa Niass wala nga dem safara, Du ma jébbalu. Xam nga man fierté ban laay am ci doon laayeen du dara nag, damay wax rek. Xam nga mooy lan? Mooy liberté. Waaw, liberté bi ci am moo tax man li ma nekk laayeen daf ma neex. Maanaam ci këru diine laayeen bi ma bokk sax, ah, man xooluma sa baay mooy kii wala sa maam de, yow laay xool, yow nan nga comporté woo ak nan nga mel, man yow laay xool. Xam nga léegi nag Sa Ndiogou da ko tontu ak classe. Sa Ndiogou nee na ko dëgg la, sama baay foofu la bokk ci kër gi, ci yéen la jébbalu, waaye nag ci ki mu jébbalu di seen taaw, yow Ahmed Khalifa Niass, kooku mage na la 40 ans, 40 at. Kon sama papa mën na la jur. Kon sama papa bu daan ñëw ci kër gi, da nga bokk ci xale yi nekkoon ci kër gi yi mu daan yëkkati di leen yóbbu di leen jëndal tàngal, tàngal meew. Master class. Sa Ndiogou da ko tontu. Xam nga Sa Ndiogou sax Yàlla dafa def mu am yar, am ay teggin, mais mënoon na ko waxee neneen. Xam nga su ko neexoon mënoon na utiliser nii da nga bokk ci xale yoo nga xam ni nekkoon ci kër gi di kuusu di dox ci ëtt bi, wala xam nga kuus sax amul woon, wala nga ngemb, mais da ko rafetal ni ko yëkkati yóbbu la jëndal la tàngal, jox na la respect foofu. Sa doom yi la sóoraale. Xam nga sa doom yi nan ma baal nag, lii moo tax sax Buuba Nduur waxoon wax dëgg Yàlla daal di woo sa doom yi ni téye leen góor gi ci kër gi. Xam nga bàyyi leen ko, bu leen bàyyi site internet yi muy wër di saaga nit ñi ak di tooñ. Mais xam nga ay genre Ahmed Khalifa Niass yi, seen doom ñeme wu leen wax dara de. Non, bu leen wax saaga bu xam nga. Mais nag dan ma baal, dañuy traité mbir mi rek comme nu mu demee. Xam nga, mais wax ju ñaaw baaxul, tooñ baaxul. Xam nga, parce que réseaux sociaux yi, àdduna bi moo avancé, moo tollu fii. Mais Sa Ndiogou, wax dëgg Yàlla, ah, tontu na la tontu master class. Maanaam lii non, ça Ahmed Khalifa Niass, man dama ko faa rek, dama ko faa.
Joxe hélas.
Artiste bu mag bi, yow nga dégg am Zozo li mu la wax, audio yaa ngi nii, am Zozo moo ko wax, seen xuloo la yéen ñaar. Xam nga góor jigéen dañuy weerante ñoom it comme jigéen ñi, déglu leen.
Ambassadeur góor jigéen ñi nëbbatuwuma te man ku ma xam-xam na ma ci am fit, xam na ma ci sincère, xam ma ci mën sama nit. Dama ne sa coow leeg Aïda Ndiongue, dama bëgg mu dakk tey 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 tey, na coow li fay tey. Wala yow loo gis Alassane Mbaye xamante man dinaa leeral sa diggante Cheikh Diop. Li tax Pape Diallo bàyyi la ba soo leen fekkante kër Aram wañ lépp ak sama digg loxo bi, Cheikh Diop mi nga nangu la nga def lu tilim, def lu salte. Dinaa la leeral la ba leeral la Almadi fa ngeen daan daje ak yéen ñi, ñoom Mamadou Mbaye Garmi ak ñoom Jibi Dramé, Almadi kër ga ca biir kër gu ruqe ga yëpp dinaa ko leeral. Dama ne Alassane Mbaye, may naa la fii ba guddi nga ànd ak say bokk, ànd ak ñooñu di la dogo dogo sukk yooyu di la dogo dogo, nga dem tuubale Aïda Ndiongue. Soo ko deful. Salaamaaleykum.
Gars yi, li ma ci yor dafa bari, du samay wax, waxu am Zozo la bi kii joteeg Aïda Jong. Aïda Jong ku ne xam na ne dafa am xaalis, dafa bëri xaalis, day teral kii di teral am Zozo, seen géer la, seen chef de gang la, mooy seen patron Aïda Jong moomu. Moo tax bi nu xuloowee, am Zozo jug pour wut lu neex Aïda Jong, di menacer defal live ki nga xamante ne moom mooy Alassane Mbaye. Li mu wax leer na, dégg ngeen ko bu baax a baax a baax. Am Zozo nee na mooy à part Maniang Kassé mooy ambassadeur góor jigéen ñi. Li mu wax dafa leer de, mi ngi nii, ma tegaat ko, déglu leen.
Ambassadeur góor jigéen ñi.
Dégg ngeen.
Nëbbatuwuma, man ku ma xam-xam na ma ci am fit, xam na ma ci sincère, xam ma ci mën sama nit. Dama ne sa coow leeg Aïda Ndiongue, dama bëgg mu dakk tey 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 tey, na coow li fay tey.
Dégg ngeen.
Wala yow loo gis Alassane Mbaye xamante man dinaa leeral sa diggante Cheikh Diop. Li tax Pape Diallo bàyyi la ba soo leen fekkante kër Aram wañ lépp ak sama digg loxo bi, Cheikh Diop mi nga nangu la nga def lu tilim, def lu salte. Dinaa la leeral la ba leeral la Almadi fa ngeen daan daje ak yéen ñi, ñoom Mamadou Mbaye Garmi ak ñoom Jibi Dramé, Almadi kër ga ca biir kër gu ruqe ga yëpp dinaa ko leeral. Dama ne Alassane Mbaye, may naa la fii ba guddi nga ànd ak say bokk, ànd ak ñooñu di la dogo dogo sukk yooyu di la dogo dogo, nga dem tuubale Aïda Ndiongue. Soo ko deful.
Gars yi, tapote leen, Ngeen partagé, di leen jàngal nan la ñuy sëyee ak góor. Du Sénégal rek de, fii àdduna bi yépp la. Fi mu toll nii, fu ne ñu ngi leen di jàpp. Piste la, enquête bu mag a mag a mag bu tijjeeku la. Enquête bi des na, am na ay jigéen. Xam ngeen Kouthia waxoon na leen ko bi mu leen ko waxee ci audio bi, ne leen Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, jabaram bett na ko, ki nekk Angleterre bett ko, Kia bett ko, te loolu benn jigéen mënu ko sëyaale. Sénégalais yépp weddi, parce que Sénégal mooy dëkk boo xam te nii dañoo am complexe ci nit. Dañuy gis nit nii rek nga nekk ci benn affaire mën ko, ñu faala ci bëgg la, loo def ñu ne waaw, kenn du la laal, yow daal yaa gën a baax, yaa gën a jub, dëngoo duñ xool sa dara, te xamuñu ne waa ji trompeur la. Pape Cheikh Diallo trompeur la, da doon nax sénégalais yi, di dox seen kaw maayin, ndax lim doon def moo gën a bon.